بالواجب
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه. Mbokki fondation Maam Alxaaji Rawaan Ngom radiallahu taala anhu, seen mbokkum taalibe, seen xarit, seen soppe Abdul Qadir Ngom Sëriñ Daara moo leen di nuyu, di leen ziar, di baalu ñëpp xaq te di leen ko baal, di ñaan borom bi Yàlla ñu Yàlla boole jéggal. Nuyu ñëpp ci àjjuma ji fa tabarakallahu, ñaan Mawlaana tabaraka wa taala suñu farata ji ñu jublu Yàlla na ko Yàlla nangu ak bépp farata boo xamante ne fas nañ ko yéene def waat gannaaw gi ak fuñ ko mën a joxe ci kaw suuf, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Xam ngeen ni tey jii ma ngi tombeek àjjuma, nekk le 18 avril, muy 18 fan ci weeru avril ci atum 2025. Macha allahu, xam ngeen ni tombeek suñu darsu 61 muy 61e. Macha allah, ñu nekkoon ci suñu samaru daani bi am solo bi, muy risaala ba toll woon ci page 196. Xam ngeen ni ci la ñu taxawe woon, nekkoon ci buntu bu am solo bi nga xamante ni moom la ñu tudde jaamia fi sala, muy résumé mbooleem julli yi nga xamante ni moo ci nekk ci diggante ngëneel ak farataak yi koy yàq ak nu ñuy booleek nu ñuy nangam nangameek yooyu, moom la bunt bi di résumé. Moo tax kon fa tabarakallahu ahsanul xaalixiina ñu ngi ci toll ci page 196. Di jaajëfal mbokk yi nga xam ne nag ñooy jàpp ci dars bi ci at mu anam buñ ci mën a jàpp rek ba jullitu di ci jot, ñu ngi leen di jaajëfal ñëpp. Macha allahu, yal na Yàlla fay leen yoolu kuy jàngale, ñiy déglu ñun ñëpp it nag Yàlla fay ñu yoolu kuy jàng. Xam ngeen ni keroog ñu ngi woon ci lu am solo, mooy ki nga xamante ni yenn saa yi dafa am feebar yu koy daaneel. Waxoon nañ leen ni leen kooku mën naa jiital lu jiitu waxtu wi di ñëw mu julle ak julleem, fekk na booba waxtu mën na boole ñaari waxtu yi laa bëgg wax, te fekk na boobu benn waxtu wi dugg na mu daal di xëcc weneen wa ca des, ndegam boobu daf koy fekk mu nekk ci ay jafe-jafe. Keneen ki ci des moo doon wal moxma, ki nga xamante ni moom tim dafay crise, daanu crise. Kooku bu ngeen xoolee ci page 96 ca kaw, moom alayhi an la yaqdi ma xaraja waxtuhu, waxoon nañ leen ko. Bi muy xam, bi muy crise di def crise booba fekk na boobu waxtu julli jotul, benn waxtu duggul. Exemple, dafa xëy ci suba gi xam, bi mu xamee fanaan na ba suba, kon am na waxtu yu ko raw. Waxtu yooyu nga xamante ne raw nañ ko nag te fekk mu crise ci du ko fay. Mais bu fekkente Yàlla daf ko nattu nag, moom bi muy daanu crise booba daf ko fekk ci biir waxtu, waxtu woowee nga xamante ne ci la daanu crise, dafay fay waxtu woowa. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Moo tax mu ne laa yaqdi, du fay maa xaraja la génn waxtu waxtaam fi irmaa ci xamam, waaye nag wa yaqdi na fay maa afaaqa fa mu xiqee fi waxtu yi ci waxtu wa. Bu fekkente ni it bi muy ximmaliku fekk na waxtu julli ñu ngi ci biir waxtu te jeexagul, waxtu wii mu ximmalikoo it na ko fay. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Mimma yatruku minhu rakaatan, ndegam def na aw rakka rek, fa aksar wala lu ko ëpp mina salawaatin ci ay julli, bu boobaa it ndegam ëpp na benn rakka rek wala mu mat ko li des ci waxtu wi. Exemple, dafa ximmaliku ci boori tàkkusaan te fekk na booba tàkkusaan jant bi ma ngi commencé xonq waaye duggagul, kon waxtu tàkkusaan ci la ne, donte lee tisbaar ak tàkkusaan a ànd, waaye nag booba fekk na booba tàkkusaan rek mu ngi bëgg jeex, ànd ak daruuri yoom ak muxtaaram ak bu tisbaar, kon day daal di fay tàkkusaan ji. Beneen bi ci des, suñu mbokk jigéen ñi ñu bàyyi ci xel, yenn saa yi nga gis ci ko xaw sàggan lool, bi ngay gis say règle, yow mi di ma déglu, booba fekk na waxtu julli wi dugg na bu baax, nga doon dugg di génn, julli wuloo, di waaj di waaj di waaj, far fi nga demee ba ne préparé di julli rek nga gis ni léegi say règle dugg na. Kon léegi yow benn waxtoo ngi ci sa loos. Loolu it nag am na détail tuuti. Bu fekkente ni danga ko yeexe ween a julli, yeexe julli tisbaar exemple ba tàkkusaan fekk la fa. Xam nga tisbaar dafa ànd muxtaaram ak daruri yu, maanaam daruri yoom ak muxtaaru tàkkusaan, ñoom ñaar dañoo ànd di dem. Waaye bu fekkente ni Yàlla dogal na nag waxtu tàkkusaan wii di muxtaarum tàkkusaan ak daruri yu tàkkusaan ak bu tisbaar des na lu mat ñeenti rakka, bu boobaa da ngay fay tisbaar jee nga xamante ni ci nga gise woon baax ak tàkkusaan ji.
Bu fekkente da nga koy yeex a gis nag ba jant bi di bëgg so, fekk na booba duggagul, booba xëy na lu tolloog 2 minute ak ñett ak ñeent ak ñeenti rakkaa ci des, bu boobaa aussi tamit tàkkusaan ji da nga koy fay. Niki noonu it boo demee ba say règle pare it nga xool instant bi nga setee, nga nemmeeku ba xam ci waxtu julli nga set wala setuloo ci waxtu julli. Bu fekkente ni Yàlla dafa dogal nga set ci waxtu julli, waxtu wii nga sete nii, jàppal ni heure boo paree, boo sangoo ba pare, boo joo julli ci waxtu wii ci ngay tàmbalee fay. Ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax, bokk julli di détail yooyu suñu bokk jigéen ñi. Moo tax mu ne wa kadhalika niki nii alxaidu aji mbërëg, koo xamante ni tatharu dafay laab, dina laab, waaye nag fa ida baqiya ndegam des na mina nahaari ca bëccëg ba, tisbaar la ci nam, baada zuhriha gannaaw tisbaaram gi, bi xayri tawaanin ci lu àndul ak benn niig niigal mu yeex, ndegam des na fa xamsu rakaati lu mat juróomi rakka comme li ma la ko waxe, sallatina julli zuhra tisbaar wala asra ak tàkkusaan, ñaar yépp lay julli. Ndegam booba fekk na booba tisbaar ak maanaam booba tàkkusaan ji nga nekk nii, nga bàyyi xel ni waxtu tisbaar dafa àndandoo ak tàkkusaan ba jant bi di so, moo tax mu wax la loolu. Waaye wa in kaana bu fekkente ne dafa des nag, ndegam nekk na albaaxi la des mu jëm ci guddi, mina layli ci guddi it, bu fekkente ni guddi la, arbaa rakaatin ñeenti rakka moo ci des, boobaa sallatina julli it al isha ak geewe wal maxribi, mu julli al maxriba timis wal isha ak geewe. Mooy contraire tisbaar bi ak tàkkusaan it nag ñoo yem. Bu fekkente ni Yàlla dogal na bi ngay gis say règle fekkoon na booba timis, xam ngeen ni moo gën a gàtt ci moxtaar, waaye waxtu yépp moo ci gën a gudd ci daruur yi, dafa ànd ak geewe, ñoom ñaar ñiy dem ba fajar xar. Ñu bàyyi ci xel. Kon laataa fajar di xar ci guddi gi nga nemmeeku ni i man kët ndekete yoo gis naa samay règle ci guddi gi, mais dama xawoon sàggan, julliwuma timis, julliwooguma woon geewe, far mu tëdd noonu. Kooku boo demee ba sa règle jeex, da ngay fayaat timis gi, fayaat geewe gii. Niki noonu it bu fekkente Yàlla dafa dogal say règle dafa dog ci noonu it, fekk na booba foofu nga toll ci waxtu wi ci xaaju guddi, te fekk na booba fajar xaragul, ba léegi yaa ngi ci timis, parce que muxtaarum daruri timis dafa gudd ànd ak muxtaarum geewe. Kon boo paree, boo sangoo ba pare, ci timis gii ngay tàmbalee fay, daal di jum fay geewe gi ci topp. Moo tax mu ni ndegam kii bu ndegam des na lu tolloog ñeenti rakka, sallatina julli almaxriba timis wala isha ak geewe. Wa in kaana bu fekkee dafa nekk nag mina nahaari ca bëccëg ba, aw mina layli ca guddi ga, aqal la ndegam matul nag min zalika ci loolu, comme li ma la waxoon sànq, moo taxoon mu expliqué la ko, sallatina julli asalaatal axirata julli gu mujj gi. Dangaa yeewu wala boog bi nga koy gis comme ni ma la ko waxe sànq, fekk na booba daanaka fajar a ngi xar. Kon léegi li fi des diggante fii ak fajar di xar ay minutes yu néew la. Kon bu boobaa geewe ngay julli, waaye dootoo jullee ti timis. Niki noonu it bu la dalee fële ci tisbaar ja it, bu boobaa dootoo jullee ti tisbaar, mais tàkkusaan ngay julli. Wa in xaadat bu fekkee dafa gis mbërëg, li haada taqdiri ci nattale bii lam taqdilu fay maa xaadat la mu mbërëgoon fi waxtu yi ci waxtu wa. Waaw, bu fekkente ni nag waxtu wii dafa fekk muy jeex, comme li ma la ko waxe, fekk na waxtu wee moom dugg na, ñoom ñaar ànd nañu. Niki noonu tey bu doon suba la, exemple, xam nga suba moxtaaram ma ngi yem ci bu commencé leer, waaye daruuri yom ma ngi commencé di yem ci fi jant bi di génne. Yow nag bi Yàlla dogalee ngay gis sa mbërëg, booba fekk na booba leer na ba jant bi di bëgg génn laa, dontele daruri ju ma ngay jeex, waaye kon waxtu wii nga xamante ne ci nga gis say règle dañ la koy jéggal, bu boobaa doo ko fay. Waaye bu dul lool nag danga koy fay. Waaye yeneen waxtu yi nga xamante ne nag yaa ngi ànd ak sa mbërëg yépp doo ko fay. Nga bàyyi ci loolu bu baax xel. Bu doon koor rek da ngay fay koor gi. Moo tax mu ni kon lam taqdi maa xaada fi waxtu, dégg nga fi waxtu yi. Wa in xaadat bu fekkee dafa gis mbërëgam li arba'i rakaatin ñeenti rakka min nahaari ci bëccëg ba, fa aqala wala lu ko gën a bari nag, ilaa rakaatin jëm ca ab rakka, bu boobaa ndegam benn rakka rek la, aw li salaasi rakaatin wala ñetti rakka la, mina layli ci guddi, ilaa rakaatin jëm ci benn rakka rek, boobaa xaddina fay salaatul ula julli gu jëkk ga rek lay julli, parce que waxoon naa la ko ci tàmbali bi faxat. Waxtu li fa dañu wuute fii hayda ci mbërëgam nag li arbaa rakaatin mina layli, bu fekkente ni lu tolloog ñeenti rakka rek moo des ci guddi gi, kon fajara ngay xar, ay quelques minutes ci des. Fa xiila wax nañu misla hada comme nii, ñu ni kon ñii day fay, ñu ne du fay. Waxii la wax nañu in xaadat bu fekkente ni dafa mbërëg nag, dafa gis réglam fii, dégg nga, Fii waxte hima ci ñoom ñaar seen waxtu yi, kon fala taqdihima, dum leen fay. Waaye nag fay gi moo gën a wóor. Dañ ni bu fekkente ni jigéen moom jéggal nañ ko waxtu yi mu gisee mbërëg rek, ci gàttal dañ ni waxtu woowa ak wa mu dendal, maanaam waxtu woowa dañ ko koy daal di jéggal. Waaye ñenn ñi ni déedéet, na ko fay moo gën a wóor. Kon ay détails yu sew sewaan la, moo tax foofu la ñuy teg suñu loxo ci page 99. Bu ñu ñëwaatee incha rabbu beneen àjjuma, ñu wax ci ki doon jàppit far njàppi mu am yu mu bàyyi, nan la koy defee. Kon tey jii suñu mbokk jigéen ñi ñoo ëpp la ci dars bi, ñu di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Koo xamante ne Yàlla dafa dogal ngay gis say règle, dañu bëgg jigéen bu dee tëdd mu nemmeeku boppam ba xam set na wala setul, wala ba xam ma ngi koy gis. Bu yeewoo aussi, ndagam yaakaar na ni fii la deretam di yam, mu nemmeeku boppam ba xam deretam set na wala setul. Bu ko defee mu mën a waajal boppam pour mën a fay waxtu wi nga xamante ni ci la ko def. Ki nekkoon ci dars bi mooy seen bokk, seen xarit Abdul Xaadir Ngom, Serigne Daara. Ba beneen àjjuma incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
رب الواجب في حجم.